Mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Ñuy sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bi ñu mayee ñu fekkewaat beneen édition wu jano bi. Jano bi nag tey ñi ngi dalal honorable député Adji Mergane Kanouté, nekk vice présidente bu coalition Benno Bokk Yaakaar, groupe parlementaire coalition Benno Bokk Yaakaar, di yëngatu ci wàllu politique. Kaolack ñu bare xam ko, mais aussi Sénégal ñu bëri xam ko. Defe naa ci 13e législature bi, xaw ma 12e bi, bokkoon na ci, ñëw bokkaat ci bii législature. Kon du ku ñuy présenté ti fi nga xam ne moo nekk Assemblée nationale. Tey nag moom la ñuy dalal ci suñu émission jano bi, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne si moom moo xew ci réew mi, moo xam actualité ci biir réew mi, moo xam politique, moo xam ci wàllu koom ak yeneen ak yeneen, bépp jafe-jafe fu nekk ak lépp loo xam ne si rek lu ñu war a waxtaane la ci réew mi. Fas yéene nañ ci toog waxtaan ak ki nga xam ne si moom moo nekk honorable Adji Mergane Kanouté. Honorable député, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Awa, di la remercier ci invitation bi, di nuyu askanu Sénégal yi ñuy déglu yépp fii ci Sud FM.
Jamono yi nag réew mi bari na coow de, bari na coow, te yéen waa yéen ñi def politique rek yéen a ko waral. Honorable, lu waral loolu?
Waaw Awa, xam nga coow bi ngay dégg yépp, boo seetloo jógewul ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci camp pouvoir bi, mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak le président Macky Sall.
Ah mais mënul jóge ci yéen, yéen a ngi nekk ci donkaas gi temps yi.
Waaw, xam nga bu ngeen di xool violence bi fi am ak fitna gi fi am, ay conséquences lañu, mooy dafa am lu ko jur. Dafa am fu mu jógee. Donc cause yooyu dafa baax ñu taxaw di ko seetlu. Muy cause yoo xam ne li ko gën a indi mooy woote pour na ci mbedd mi di def manifestation yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo autorité compétente ñi war a joxe autorisation joxe wuñ ko, nangu wuñ ko. Nga ne damay forcer def manifestation. Te lu indi aussi appel à manifester yooyu tamit mooy tuuma bu jub. Xam nga tey dafa am doomu aadama boo xam ne du citoyen sénégalais, ñi koy wooyee Mame Mbaye Niang. Moom il s'est senti diffamé, mooy dafa jàpp ne dañ ko tuumaal, tuumaal boo xam ne pour moom teguwul ci yoon. Muy koo xam ne dafa am ay doom, am jabar, am papa, am yaay, am ñu ko bëgg, ñu yëkkati tuumaa teg ko ci kawam. Mu dem nag ca yoon yóbbu ko fa. Donc bu demee yóbbu ko yoon, ki nga xam ne moo teg tuuma bi ci kawam, muy le président du PASTEF, moo ko tuumaal ba pare ne am na rapport bi. Donc bi ñu demee ci yoon, yoon woo leen ñoom ñaar ñëpp. Amaane Mame Mbaye bu doon dem day dem tranquillement ba yegg, waaye nag kaka tuumaal bu jógee di dem dafay woote pour ñu nit ñi, xale yi gunge ko. Xam nga loolu tamit ci état de droit, muy génn ci mbedd mi boo xam ne mën na indi yenn jin jëye yi, parce que nag état moo yore kaaraange ñun doomu aadama yi, ñun citoyen sénégalais yi. Sunu kaaraange, mais également sunu kaaraange ay bien, mooy loo xam ne moom la ñu Yàlla dénk ci ay Sunu alal.
suñu alal rek, waaw.
Kon léegi bu état apprécier que ne manifester yi kat mën na indi gàllankoor ci dem ak dikk sénégalais yi, moo ñuy xëy di liggéey ak a wàcc, mën na indi gàllankoor ci li nga xam ne mooy suñu kaaraange, état am na sañ-sañu daal di tere gunge boobu ñu bëggoon ñu gunge ko fële ca tribunal. Donc loolu moo indi fitna bi ci réew mi. Loolu moo indi li ñuy ooyee violence. Moo tax nag am na solo ñun ñi nga xam ne tey yaakaar nañ ne ay yaay lañu, wax nañu wax ak sunu njaboot yi, ba ñu bañ di génn ci mbedd pour ay xeex, ndax kat bu ñàkk bakkan di am, ñi muy ñàkk seen bakkan yi, boo seetloo soit du ñi nga xam ne ñoo ne ci langue politique yi, du seen njaboot, du ñoom, njabootu jàmbur ñoo ciy loxo. Te xale yi jàpp naa ne dëgg la ay xale lañu, waaye tamit waajur yi dañ leen gën a conscientiser, gën a waxtaan ak ñoom, parce que réew mu ñu nekk nag réewu jàmm la. Yàlla dafa def ñu am fa ay kilifa diine, muy waa jàngu bi, muy tamit suñu xalifa généraux yi, ñu am lu ñu def ci dëkk bi ba nga xam ne lii nga xam ne mooy la restauration de nos valeurs, Nga xam ne ki ñu ko bàyyee mooy sunu ñi fi ne woon, mu jógee ca Cheikh Ahmadou Bamba, ci El Hadj Malick, mu jógee ci Baye Niass, mu jógee ci Yoff Laayeen, Thiénaba, donc clergé bi mooy jàngu bi. Donc ñoom ñëpp taaleen yi, donc bu ma limee sax du dama siy juum, mais ñoom ñëpp yaakaar naa ne am na lu ñu liggéey ci stabilité ci réew mi, ci ñaan ba nga xam ne dañoo war a delloowaat cër ñooñu nga xam ne tey ñoom la ñuy ooyee les chefs religieux. Kon
Waaw, mais honorable, yow fi nga ko jëlee sorewul, parce que ci mbiru Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko rek nga ñëw, te loolu fitna ji njiitu na ko.
Waaw, mais
Fitna ji njiitu na ko parce que depuis boo seetaatee mars 2021 ba léegi, réew mi daanaka nekkul ci li nga xam ne si moom moo nekk ak dal, bu ñu naxantewul ci suñu biir. Maanaam ay soubresaut daal la, yenn saa yi mu nekk mu yëngatu, yenn saa yi mu nekk tekk tekkaar, yenn saa yi mu yëngatu, yenn saa yi mu nekk tekkaar tekk tekkaaral. Sànq da nga wax ni diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, avant loolu coowul Adji Sarr, Ousmane Sonko moom moo njiitu woon. Sànq dafa am baat boo wax bu am solo, da nga ni Mame Mbaye Niang nee na dañ ko tuumaal te dafa am mag, am ndey, am baay, et cetera. Ko Ousmane Sonko amu ko xanaa?
Non, xam nga moom du Mame Mbaye moo tuumaal.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Waaw, mais xam nga Ousmane Sonko tam am na fu ñu ko tuumaal.
Waaw, xam nga nag, waaw, loolu tamit.
Moom itam amul ndey, amul baay, amul dara.
Ankeñ am na ndey, am na baay, am na ay sœur, am na ay frère. Xam nga tuumaal boobu noonu. Loolu moo tax nag ni ñu def ba yoon leeral mbir mi, li ñu def ba yoon bi nga xam ne président Pastef dafa tuumaal ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang, yoon def liggéey, ñu dem procès ba leeral lépp. Moom tamit wax dëgg yàlla doomu jàmbur la, moom président du Pastef jàpp na ne dañ ko tuumaal. Kon tuumaal bi ñu ko tuumaal moom it, yaakaar naa ne ni ñu ko defee ak procès Mame Mbaye Niang, dañu war a dem moom tamit ci procès boobu mu leer. Bu dee ki ko tuumaal ko jigéen ki moo waxul dëgg, ñu teg ko ay daan comme moom bi mu tuumaalee Mame Mbaye Niang te amul preuve, ñu tegoon nañ ko, teg nañ ko ay daan. Léegi moom bu demee ca procès moom it, moo xale boobu nga xam ne moo ko tuumaal, bu nekkee ne xale bi moo waxul dëgg, ñu teg xale bi ay daan. Moo tax ma ne moom tamit am na ay famille, dañ ko tuumaal. Kon moom tamit yaakaar naa ne procès bi nga xam ne dañu ne mooy leeral lépp, loolu mooy setal deram, d'autant plus que muy koo xam ne dafa bëgg jiite réew mi. Xam nga nit ne ba bëggee jiite réew, ñu tuumaal la, la nga war a njëkk a taxaw mooy tuuma bi teggee ko sa kaw. Moo tax li nga wax ni dafa am solo, ndax Mame Mbaye Niang tuumaal na Mame Mbaye, Mame Mbaye yóbbu na ko ci yoon, procès am na, deri Mame Mbaye set na, teg nañ ko daan ba teg ko dommage intérêt. Moom tamit nag yoo xale bi ko tuumaal, yoon na def liggéeyam, ñu dem ci procès. Bu nekkee ne xale bi moo tooñ, moo ko tuumaal, ndax tuuma dafa fort. Jaa jiiñ la sàcc wala jiiñ la yàkkataan, yaakaar naa ne loolu képp kuñ ko war a teg sa der, da nga war a dem ak moom ba ca yoon, ba yoon def liggéeyam. Bu nekkee ne yow defoo dara, sa der daal di set.
Xam nga nag li ma si jaaxal ci tuumaay yëpp yi nga xamee ne si ñu ngi koy wax pour kaaw Mame Mbaye Niang, ay li yéwén ñun ñëpp ci Sénégal lañ nekk, du Ousmane Sonko moo ko njëkk a tuumaal. Fi lañ toog bi ko Yankhoba Diattara di ko wax. Fi lañ toog tey kii ko remplacé au niveau du ministère de la jeunesse di Pape Malick Ndour, bi mu koy wax ci affaire emploi des jeunes, kàddu yu mel noonu daanaka moom tam moom la teg ci deram. Lu waral mu dem porter ji plainte Ousmane Sonko, bàyyi ñooñu?
Non, man nag ministre de la jeunesse bu bees bi, Pape Malick, bi ma ko déggee mu wax ba ñëwee assemblée nationale, am na député opposition bu ko posé question bi. Mais moom la mu fa wax mooy loolu amut. Man loolu laa fekkee.
Bi mu ñëwee assemblée nationale.
Waaw.
Mais su fekkee ne interroger ngeen archive yi, dee leen ko xool, am na kàddu yoo xam ne si njëkk na ko teg ci deru Mame Mbaye Niang, ni ko Yankhoba Diattara defee.
Xam nga Yankhoba.
Xam nga mbir bi day daal di xaw a tey xelu nit ñi, parce que dañ naan day mel ni kon ñooñu dañu ànd ak pouvoir bi, moo tax tey jii kenn topp leen ci kàddu yooyu.
Waa, xam nga nag
Pourtant exactement kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax, ñoom itam moom la ñu wax.
Xam nga nag moom mi nga xam ne moom ñu tuumaal.
Waaw.
Moo am mooy indi appréciation yam.
Mooy seet kan lay kan lay yóbbu ak kan lay bàyyi.
Ñàkkul ne Non, ñàkkul ne am na ñu wax ñoo xam ne baalu nañu ko, retiré li ñu wax, mais kii daf ne am na ay preuve.
Waaw.
Am na rapport. Bu leen fàtte nag, li ñu ko tegee daan mooy lan? Mooy diffamation, faux rapport ak injure. C'est ça, loolu moo nekk ci loolu mooy daan bi ñu ko teg.
Teg.
Waaw, xëy na ña waxoon waxuñ ne am nañu preuve, amuñ, am nañ rapport bi. Wala ñu dem baalu Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang xëy na bàyyi bañ leen yóbbu ci yoon.
Mais kenn ku ñu tuumaal moom, wax dëgg yàlla, yaa am sañ-sañu dem.
Loolu nag su amee, Mame Mbaye Niang war na génn wax ko, parce que askan wi ñoom gisuñu loolu. Li ñu gis daal mooy ñi feggoo ak moom, luñ ko wax mën na leen a jéggal, mais ñi nekk beneen camp ba moom, lu ñu wax rek kenn du leen jéggal ci dara.
Waaw, comme ni ma la ko waxee kese, gis nga,
À peu près noonu la ko nit ñi di gisee. Bu fekkee ne loolu dafa am, bu fekkee ñooñu dañuy dem ci kanamam jéggulu, war na ko wax pour mu leer, parce que loolu mooy indi ak dal ci am réew.
xam nga loo war a jàpp,
Mais su dul loolu day mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey.
xam nga loo war a retenir fii Awa, loo war a jàpp mooy que citoyen sénégalais génn na def déclaration, Sénégal yépp di ko déglu.
Mhm, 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 mhm,
Xam nga ki wax du n'importe qui ci réew mi.
mhm,
Ki yëkkati kàddu yooyu muy président Pastef, nit koo xam ne la am nañu ànd ak moom ci ndaw ak ci mag, am na popularité, muy koo xam ne dafa bëgg jël réew mi.
mhm,
Kon kooku bu teg dafay ay kaddu, kàddoom yi fa mën a yegg, amaana kaddu keneen koo xam ne yeggul foofu munu ko am.
mhm,
Kon ku mel noonu, sénégalais yi di la déglu, nga toog au presse bi yépp def déclaration tuumaal nit ba pare ne ko am na rapport bi nga xam ne mooy firndeel ne dangaa sàcc 29 milliards.
mhm, mhm, mhm,
Xam nga du benn. Kon nag Mame Mbaye jàpp na ne dañu ko tuumaal, diw mi ko tuumaal, Sénégal yépp di ko déglu, mu wax loolu, man dinaa ko yóbbu ci yoon. Xam nga nag le porteur du message est important.
mhm.
Waaw, mais ki nga xam ne moo gat moo wax wax ji dafa am solo.
Message bi am na solo lool.
Waaw, te le président du PASTEF nee naa du n'importe qui ci Sénégal gii.
Mhm,
Kon bu demee ba yëkkati ay kaddu, dama jàpp ne dafa war ne kaddu yoo xam ne dafa am fu mu ko teg. Ndax koo xam ne am nga ay sopp, koo xam ne am nga ñu ànd ak yow, kooku booy teg tuuma ci nit, preuve yi da nga ko war am à l'appui.
mhm,
Xëy na Mame Mbaye nag loolu la bëgg mu set, parce que ki ko yëkkati kaddu yi dafa am lu mu représenté fii ci réew mi.
mhm. Ci réew mi. Waaye Mame Mbaye waroon na ko yàgg def de, parce que coowul 27 milliards yi, xaw ma 29 milliards, moom yàgg na ci réew mi. Xam naa ne mat na fi 2 ans wala 3 ans, parce que jaraloon na ko sax moom ci boppam mu tekki woon ndomba tànkam, daal di dem ab diir dellusiwaat. Xamuñu nag lan moo ko dellusiwaat. Wante ba tey
Mais am na ñoo xam ne yàgg nañ leen condamné nag de ci wàllum tuumaal Mame Mbaye Niang. Am na ñoo xam ne niñ condamné le président du PASTEF teg ko daan, ñoom it teg nañ leen daan ci mbirum Mame Mbaye Niang.
mhm,
Dafa demee ni rek le président du PASTEF moo ëpp popularité, loolu moo tax voilà.
moo gën a siiw daal.
Mais nag képp koo xam ne tooñ nga Mame Mbaye, mu jàpp ne war na la porter plainte, dem ci yoon.
Aha. Mhm, mhm.
Am na ñoo xam ne teg nañ leen daan, te daan bi nga xam ne moom lañ teg ki nga xam ne mooy président du PASTEF, daan boo xam ne la mën naa ne moo gën a ndaw daan yi nga xam ne moom lañ teg ñoo xam ne moom jot nañ na yóbbu ci yoon.
Ci yoon. Ba tey ñu dikk si li nga xam ne si moom moo nekk ci réew mi. Ci sànq xam nga dañuy wax ne autorisation wu manifester, yenn saay ñi nga xamee ni si ñoom ñoo nekk administration, maanaam ku mel ni préfet ak yooyu, bu apprécier ni bu ñuy manifester mën na am mu déborder, am na sañ-sañu gàntal ko. Waa xam nga li nit ñi mënul comprendre tam, ba tey ma laajal ko askan wi, laajal ko sama bopp, mooy boo seetaatee opposition, chaque fois bu dee manifester, bu ñu leen mayee autorisation, pratiquement tigga du toj, kenn du dégg dara, dañuy def seen activité ni mu nekkee daal di dem. Mais heure bu ñu nee dañuy tegle ñaari yoon, ñetti yoon manifester rek ci semaine bi, xëy na benn bala ñuy ndungu, mais la ca des dañ leen koy gàntal. Par contre bu fekkee ne ba tey ci nguur gi la, bu ñu laajee ni dañuy manifester, ñooñ moom amul sens interdit, amul tere. Loolu noo ko mën a jàngate ba tey?
Non Awa, xam nga ñi faree ak ci pouvoir bi dañuy demander manifester, préfet di bañ. C'est-à-dire que nag peut-être du ngeen ko yëg parce que duñu wax ne dañuy manifester par la force, parce que nous sommes des légalistes républicains.
Barewul de. Waaye barewul nag, honorable, loolu barewul de.
Jox si xam nga tey jii Awa, dëgg la, constitution moo may sénégalais bu nekk, citoyen sénégalais bu nekk, le droit de manifester, mooy sañ-sañu wàcc daal di manifester.
Mhm, mhm, mhm,
Mais nag dafa am tamit beneen sañ-sañ bu ñu jox ki nga xam ne mooy le préfet, mooy mu apprécier.
mhm,
Xam nga nag génn di manifester te ñoom information yi ñu am ñun amuñ ko. Bu dee gis nañu ne bu manifestation amee mën na indi li nga xam ne mooy wàññi kaaraange doomu aadama, mën na gàllankoor dem ak dikk sénégalais yi, boobaa ñoom ñooy apprécier.
mhm, mhm,
Xam nga tey boo xoolee Awa, ba fi président toogee ba tey am nañ 4633 demandes de manifester fii ci Sénégal.
Te si 4633 demande de manifester yooyu, 136 dong lañ ci tere.
Waaye benn buñ ci tere sax nag ëpp na.
Xam nga kon gis nga chiffre bi.
Benn buñ ci tere sax nag ëpp na.
Waaw, ëpp na, mais xoolal 4000, 4633.
Waaw, mais benn waaw, 4000 nga wax.
Xaw ma dama koy defee ci olof sax. 4000 mooy pratiquement 4000 ak 600 ak 63 ci demandé pour dem ci mbedd bi manifester ci réew mi yëpp.
Ak 600. Ak 63. Ñett, waaw, nga ne manifester. Waaw, ci réew mi yëpp.
Te loolu 20.
Déet.
Non, tere bi. Li nga xam ne moom lañ tere bëriwul, 136.
Waaw, tere bi ñaata la? 100, waaw, 136.
Waaw, 136.
136. Dama ni ñaari tere sax bëri na.
Xam nga kon. Waaw, mais non, tere boobu yëpp.
Parce que comme ab droit la boo xamee ne si nit ñi am nañ ko, mais bàyyi leen ñu manifester rek ba
Waaw, mais awa, droit boo xam ne tamit dañ koy encadrer, parce que nag dañu nekk ci réewum droit, ci réewum yoon, réew moo xam ne Sénégalais yi tamit.
waaw. Mais gis nga honorable, chaque fois, waa xaaral, chaque fois bu gars yi di manifester, liñ ciy génn ci ay forces de l'ordre lu néew lay doon, te dañ leen di encadrer te dara du jib. Te heure bu ñu teree li ñuy génn ci mbedd mi, wóor na ni buñ ci génne woon ceer ba kese pour mu encadrer leen, coow du jib.
Te awa, xam nga nee naa la autorité compétente bi mooy apprécier, parce que ñoom information yu ñu am, xibaar yu ñu am, ñun Sénégal citoyen lambda bi amuñ ko.
Waaw, waaw, amuñu ko.
Donc nag ñoom bu ñu tare tere kese, c'est parce que ñun lu ñu sóoraale.
Waaw,
Jàpp nañu ne lii ñuy waaj a def mën na jur lii ak lii ak lii, ñu tere ko.
lii ak lii.
Maintenant ñun ñoo wax tamit di bàyyi xel sunuy yoonu réew. Ñun tamit bu autorité waxee, ñoo war a nangu lu autorité bi wax, jàpp beneen date, moom mu apprécier waat, mën nañoo jox li nga xam ne mooy daganal bi pour ñu mën a manifester.
Waaw, d'accord, waaye nag ma yóbbantale ci autorité yooyu comme ça, parce que yow comme ça kàddu dina fa yegg. Bu ñuy teree ci manifester, dañ ñuy jàppale waale ñun ñi dëkk fii ñun. Parce que chaque fois bu ñu dee liggéey si, bu ñu nee dañuy tere manifester, zone bi yëpp dañ koy barricader, ñun duñu am fu ñu jaar. Dañuy wiiri ba sonn. Am na benn jour toog nañ fi ba journalu 17h, ki koy présenté 15h30 mi ngi fii ci bâtiment bi, rien que pour ñëw dugg fii. Fu mu jaar ñu ne ko doo fi jaare, fu mu jaar ñu ne ko doo fi jaare, et pourtant il avait sa carte avec lui di wane, ñu ne ko doo fi jaar. Xam nga loolu aussi doy na waar ci réew moo xamee ni si ñun suñu yoon nekku ci, ñun manifester wu ñu, xam nga ne.
Waaw, mais loolu yëpp
Xam nga ñax ko day lakkaale tout le temps gu tooy. Xam nga benn doomu aadama nag nekk ci benn koñ, ñu barricade koñ ba, barricade waale doomu aadama ba ak ña fa nekk ñépp aussi.
waaw, mais
Xëy na bu fekkee ñi kee xaw ma lan la, mais ñun moom suñu àq ak suñu yelleef aussi kon dina xaw nañ ko salfaañe tuuti.
Waa, xam nga loolu situation lay nekk.
Ah waaw, mais situation boobu dañu ciy génn nag ñun tamit, parce que ñun dugg liggéey la ñu am, génn ñibbi.
Situation boo xam ne waaw. Waaw, mais parce que yéen tamit seen sécurité dañ koy sóoraale aussi.
Ah waaw, mais
Yéen a ngi liggéey, mais ñi woowee les forces de défense, force de l'ordre tamit, dañoo xalaat seen sécurité yéen ñiy liggéey si.
waaw,
Moo tax ma ne ñoom lu ñu def rek, jàppal ne waaw ñoom lu
suñu sécurité. Ñun ñi nga xam ne fu ñu tourné ñu gazé ñu, nga naan suñu sécurité.
waaw, non, jàppal ne lépp lu ñu def rek pour yéen lu leen gën a aar la, pour sécuriser leen.
Waaw, même gazé bi ñuy def.
Waaw, man jàppuma ne dañ leen xool ngeen di journaliste yor seen carte ñu def leen gaz. Xëy na amaana kon li ma wax kese, sécurité bi ñoom ñooy apprécier.
Waaw,
Xëy na da ngeen di nekk au mauvais moment rek mu fekk leen fa, mais jàpp naa ne te ñi nga xam ñoo yor suñu kaaraange, yéen bu ñu leen sàmmut, du ñu leen gazé de façon volontaire.
ah waaw.
Moo du seen nafa sa bakkan moo tax.
Non aji, yow jar na bu ñuy dem ci terrain bi ñuy ànd ak yow honorable, comme ça nga gis li nga xam ne si jamono yi moom la reporter yi di dund.
Waa, xam nga
Saa bu manifestation amee, li reporter yi di dund dafa metti torop. Dañ leen di gazé, ñu taxaw jàkkaarloog ñun. Xale bii nga fekk fii keroog dafa wàcc rek daw dellu si waat, te dañ leen ciblé, dóor leen, ñu daal di daw.
non, man dama jàpp dañoo nokki gaz bi. Xam nga bu leen fekkee au mauvais endroit ñu dóor gaz, ngeen nokki ko. Gaz wuñ leen, da ngeen ko nokki yéen tamit awa.
Mauvais endroit, déedéet, loolu du mauvais endroit de. Mauvais endroit ak ñu visé la gazé la du benn de. Xam nga ñun ñëpp am nañ ay bët nag, wax dëgg yàlla. Mais
Waaw, loolu moom je pense que ministre de l'intérieur muy lay déglu bu baax également.
ah, war na ko dégg, war na ci wax, parce que nag temps yi moom wax dëgg yàlla ni ñuy pamti pamtee presse bi doy na waar.
Waaw, mu ngi lay dégg bu baax a baax. Waaw.
Ba gis nga récemment rek caméra woman boobu nga xam ne da daw la doon def, oto jàmbur a ko laal, mais fekk na dañ leen chargé muy daw pour bañ a noyyi.
Waaw. Dëgg la, waaw.
Oto jàmbur ni ko teel la daal koy laal, te peut-être mën na relation de cause à effet bu ñu ko gazé wuloon muy daw, loolu du ko dal jour boobu.
Waaw, xam nga nag xam nga nag awa. Waaw, c'est ça. Waaw, moo tax ma ne awa, xam nga gaz bu la fekkee fa nga xam ne ñi ñu tere manifester fa la ñu nekk di manifester, gaz bi sànniwuñ ko journaliste bi def liggéeyam.
Waaw,
Xam nga gaz mën nga ko sànni, même boo nekkee à quelque kii sax dalay xeeñ. Donc jàpp naa ne gaz boobu, ñi nga xam ne ñoo doon manifester par la force, ñoo moomoon gaz boobu.
Waaw.
Yéen journalistes yi tamit ngeen nokki ko. Mais l'un dans l'autre, le ministre de l'Intérieur, jàpp naa ne Antoine Diome mu ngi déglu.
Waaw.
Bu dee noonu la demee, ñoom seen bopp dina jël matukaay yi tax yéen journalistes yi ngeen gën a am li nga xam ne mooy kaaraange bu manifestation yoo nga xam ne dañ koy tere di amee ci mbedd yi.
En tout cas war nañ ci jàpp, parce que boobu ba léegi waa SYNPICS ñu ngi ciy nekk di ci wax guddeeg bëccëg, te wax dëgg yàlla gisaguñ ci saafara ba tey. Kon nag su yàggee de naan dañ ñoo boddi rek, ñun tam xëy na dañoo néew doole, parce que dem nañ ba léegi ñu naan réew mi néew doole tooñ la fi. Kon nag xëy na ñun dañuy néew doole ci côté boobu, mais daal war nañu si jàppale bu baax a baax a baax. Yéen a ngi si jamono joo xamee ne si itam daanaka réew mi mën nañ ne coow yi bari na fi torop, mais bi ci gën a récent mooy mbir mi nga xam ne mi ngi am Kayaar diggante ay nappkat, benn njaboot kese ci seen biir, parce que loolu benn njaboot la, que ñu nekk Saint-Louis, ñu nekk Kayaar, ñu nekk Fass Boye, ñu nekk Yoof, ñu nekk Ngapparu, fu ñu mënti noonu, nappkat defe naa benn famille la, ndax benn secteur la. Ñu mel noonu defe naa waruñu jàppante de.
Waaw, wax nga ko Awa, ñooñu benn famille lañu.
Benn famille la, waruñu jàppante.
Waaw, ñu bokk ndey bokk baay, kon ñooñu waruñu jàppante. Donc bu jàppante amee rek, jàpp nañu ne réeroo la. Te dernière information yi ma amoon man mooy que ne wax dëgg yàlla ñu ngi trouver saafara. Waaw, xam nga nag ay xam nu ñu koy waxee doo ko xam. Mais comme ñu ngi trouver solution yi, xanaa dañu ñaan yàlla rek donc solution boobu am, ñu xam ne ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, et que c'est une même famille.
Solution war na ci am, mais defe naa nag secteur la boo xam ne war nañ ko encadrer, parce que comme dafa am ay interdit, am loo xam ne dañ koy autoriser, defe naa autorité compétente bi war naa fexe ba lépp lu ci interdit ñu fexe ba du am, lépp luñ ciy autoriser ñu fexe muy am. Parce que dégg naa ñu ni seen filet monofilament yi coow lu bare lay indi. Dañu seet ne dafa gàtt, dafa sew ba nga xam ne li muy jël day jël ba jëlaale li nga xam ne si moom moo nekk jën yi nga xam ne ñoo gën a sew yu tuuti yi. Te nag gis nga am réew soo bëggee mu raaf rek rayal gone ya, boo rayee gone yi bu yàggee ëllëgati si biir mag ñëpp fay daal di jóge. Te jën yu sew yooyu daanaka problème saa bu amee moo koy indi. Kon yaakaar naa ne jëwriñ ji nga xam ne si moom lañ dénk wàllu napp gi, Pape Sagna Mbaye, jotoon na fa dem, mais defe naa ne secteur la boo xam ne il est urgent pour que ñu encadrer ko, parce que lépp lu am ay interdit war nañu sàmm ba interdit ñëpp xamandoo ko déjà pour commencer. Peut-être am na ñoo xamee ne si dinañ pêcher par ignorance ndax duñ ko xam, mais am na ñoo xamee ne si peut-être dañ koy xam tay ko dem def ko. L'un dans l'autre, kenn ku ci nekk yaakaar naa ne war na am benn encadrement bu ci war ba ki nga xam ne dafa def te tey buñ ko ci tegee ay daan, kenn ëllëgati si biir ku ko gis dootoo def lu mel noonu. Ki nga xamee ne si peut-être def na te xamul par ignorance, ku ko woo sensibiliser ko moom tam yaakaar naan lu mel noonu du ko def. Mais dafa mel ni secteur bi, parce que CLPA bi ñuy wax dañ naan coow li yàgg na, dem nañ fu nekk wax ko fa, mais kenn mësu ko saafara. Am na 2 ans, 3 ans, chaque fois ñoom loolu la ñuy wax. Xam nga nag loo xamee ne si dafa tirer en longueur, am 2 at, 3 at, bu ñu deful rek gars yi dañ naan dañ leen seetaan. Te gis nga seetaan li ci gën a bon mooy boo seetaanee rek, li ñuy wax naan boo artuwul di nga àtte, ku artuwul rek di nga mës a àtte. Loolu laay ragal nag mu dal ci secteur, parce que Sénégal suñu sañoon jàmm rek moom moo fiy am, surtout secteur bi nga xam ne si dafa nekk secteur pêche, parce que dafa bëri gannaaw. Du nappkat bi rek moo ciy dund, nappkat bi daf ciy dund, ñun jigéen ñi suñu moroom femme transformatrice yi dañ ciy dund, borom charrette bi nga xam ne si day jële fii jën yóbbu ko fële daf ciy dund, ki nga xam ne day yanu rek wëndaalu jaay daf ciy dund, mareyeur bi et cetera. Donc li mu gàddu defe naa ci emploi ci réew mi war na tax rek ñu ubbiwaat ci benn attention particulière wala.
Waaw Awa, wax nga ko. Yaakaar naa ne le président Macky Sall def na lu bëri ci wàllum pêche. Ma ne ko pêche bi am na fu mu ko fekk, am na fu mu ko indi. Te yaa ngi koy wax, mareyeurs yooyu nga xam ne tey bénéficié wu nañu si financement yoo xam ne tey tax na ñu am jumtukaay pour mën a gën a defar seen liggéey. Indi tamit pirogue yi nga xam ne tey motorisé en verre. Y a beaucoup de réalisations yoo xam ne tey mool yi tey dañoo gis ne am na lu bëri lu président def ci ñoom. Bu loolu weesoo tamit, ki nga xam ne mooy le ministre Pape Sagna Mbaye, secteur boobu secteur am la. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci wàllum pêche, Ca la gën a xarañ. Xëy na moo tax sax ñu dénk ko pêche. Kon lii ngay wax nii mu jëm ci mbirum interdit, li ngay wax nii mu jëm ci kenn ku ci nekk xam domaine am, la mu war a def ak fa mu war a yem. Ministre bi moo ko déggee ootee na concertation boo xam ne ak tous les acteurs pour ñoom mën a xam, xool, ràññee ba trouver des solutions à tous ces problèmes. Voilà, indi loo xam ne mooy saafaral li nga fi lim lépp, te ca la ñu nekk, te yaakaar naa ne du yàgg, ñëpp, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu gis ci seen bopp.
Ñu gis ci seen bopp. Xam nga dañu gouverner c'est prévoir. Lii buñ ci teeloon jóg du egsi fii de, wala?
Waaw, gouverner c'est prévoir, mais xam nga nag ak lu état anticipé anticipé, am na yoo xam ne tamit dafay ñëw, day ñëw loo xam ne tamit, xam nga tamit en général nit mën nga dox ak sa bëgg-bëgg alors que état bi anticipé na. Teg na ay texte, teg na ay règles, teg na ay loo xam ne si fii nga war a jaar. Xëy na yow nga teggi loolu, am neneen noo def. Moo tax ma ne rek état kii la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk, c'est certes am na yoon yoo xam ne wax dëgg Yàlla kii di état teg na ko. Waaye du tere tamit ñi nga xam ne def nañ leneen. Waxtaan dong mooy amaat ba ñu trouver solution yoo xam ne kenn ku si nekk ca la ngay yëngatu, di nga ci am li nga xam ne mooy sa car, sa kii ni koy waxatee, di nga ci am.
Di nga ci gis sa bopp.
Di nga gis sa bopp, voilà, exactement.
Dañu nekk jamono boo xamee ni jamono yee ci gannaaw njiitum réew bi dafa waxoon nañ ko lijjantil dund bu cher bi, ñu indi ci ay saafara. Ñu ni deetewaay mu ne nañ ko lijjantil luyaas bu cher bi nekk ci Sénégal yépp, ñu indil ko ci ay saafara. Ñu gis jamono jooju jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénkoon wàllu commerce tàmbali ci woon def ay jéego, muy Assome Diatta. Ñu dem ba ci digg bi, wax dëgg Yàlla, mbir mi mujj nar a nekk saafara bu jur jàngoro, parce que bi ñu nee nañu wàññi njëg yi, stabiliser nañ dans un premier temps prix yi, mu yem fenn. Mais dafa am nag leneen lu ci rax, mooy ba ñu stabiliser prix yi, dafa am denrée yoo xamee ne si jaaykat yi dañuy lànk ne dootuñu ko jaay. Suukar ci la bokk. Koor gi ku nekk gis na pression bi ci nekk, jafe-jafe yi nga xamee ni si moo ci nekk, kenn ku nekk da nga koy wër fu nekk, rawatina sucre cristallisé bi nga xam ne moom moo nekk en poudre, parce que sama mbokk yi, ñun waa banlieue, moom la ñuy utiliser parce que moo gën a yomb, moo gën a jàppandi ci jaboot. Mais tey ji teg ko bët rek nekk na loo xam ne dafa jafe. Sama mbokku chrétien yi doon defar seeni ngalax xam nañ ci dara, mais ñun également, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci période du Ramadan, xam nañ ci dara. Waaw, lu mel noonu nag lan moo koy waral? Njiitum réew moom jël ay matuwaay teg ba pare, mais suñu paree ñu gis souvent effet inverse bi, parce que ba léegi nag am na yoo xamee ni denrée yoo xamee ni wàññeekuwul ba tey ci koñ yi. Am na ñoo xamee ne si moom gis suukar jamono ji cristallisé bi jafe-jafe bu rëy la ci ñoom. Luy waral lu mel noonu?
Waaw, xam nga le président Macky Sall dafa am lu mu def lu am solo, mooy ba nga xamee ne au niveau international lépp yokk, lépp cher, ndax li ko waral mooy dañoo génn ci Covid ba pare, daal di également mu am xeex bu am fële ca bitim réew, ca nasaraan ya, muy guerru Russie ak Ukraine.
Ukraine.
Diggante na ma foofu sori na, waaye le monde maintenant est interconnecté, mooy lu xew.
Ah, village planétaire la.
Voilà, Sénégal da koy ressentir. Président de la République ne du ma bàyyi sama njaboot, parce que c'est le père de la nation, di am yenn jafe-jafe yi ci denrée de première nécessité. Mu jël 620 milliards daal di ko dugal pour ñu mën a stabiliser, comme ni nga ko waxee léegi, prix denrée de première nécessité, pour mën a soutenir ménage yi nga xam ne seen pouvoir d'achat, dëgg Yàlla, day métti ci ñoom, seen pouvoir d'achat yeggul foofu. Ñu dem tey.
Waaye gis nga honorable, lu bari loolu, xaalis boobu nga lim yëpp ni président dugal na ko, xëy na bu ko dugalee, xam nga ñan ñoo koy yëg? Grossiste yi ak demi grossiste yi. Mais gis nga détaillant bi ak jëndkat bi nga xam ne mooy jënd, du yegg si ñoom.
Ñu ñëw, xam nga président bi muy ñëw, budget boo gisee, budget ren bi, budget état bi mu ngi ci 6411 milliards.
Xam nga bi muy jël fii 2012, ñu ko fekkoon ci 2345, mu yóbbu ko ba 6411 milliards. Pour lan la? Pour gën a taxawu doomu aadama yi, ñu tuddee ko budget social. Ñu jël 45 % de ce budget.
Ah, mais budget bi war na mën a yokk nag.
Jagleel ko Jagleel ko ménage yi.
Xam nga li tax mu war a mën a yokk.
Jagleel ko ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañu bokk ci njabooti président. Teyit ñu nekk ay famille yu xaw a vulnérable. C'est pour justement pour expliquer la rek ne la président lépp luy taxawaayam mu jëm ci wàllum njaboot, ci wàllum famille, ma ngay trouver les mécanismes, ma ngay trouver yoon yi yor a tax kenn du sonn. Tey jii lu waral mu mën a am taxawaay boobu, lu waral président jël social rek def ko en bandoulière, mooy jël social, ndimbal njaboot yi, def ko moomeelam. Xam nga nag président comme dafa wëroon Sénégal gi yépp, dafa wëroon tout le territoire national, bàyyiwul benn kër, parce que bu ko neexoon kat wan ne comme ni ko nit ñi bëggee woon tënk mu nekk président région de Dakar. Mais le président Macky Sall daf ne moom c'est le président des 14 régions du Sénégal. Mu wër dugg ci kër yi, dugg ci néegu ñax yi, gis nga image yi, dugg ci fépp mu dugg daal, bawul benn kër, ba bawut àll ba Fongolimbi, Médina Yoro Foulah, fu àll nekk dugg na fa.
Ah waaw, boobu da doon wër nag.
Waaw, maa ngi lay Dama la bëgg a woon li waral dimension sociale de l'homme.
Da doon wër.
Xam nga tey jii dafa gëstu ba gis ne dañu am ñaari Sénégal, mu fekk fi ñaari Sénégal, mu am injustice sociale boo xam ne loolu moo tax mu ràññee ko.
Ñaari Sénégal la Ba tey ñaari Sénégal la fi moo fi ne.
Mu fekk fi ñaari Sénégal. Ma ñëw, déedéet, mu fekk fi Sénégal.
Ba tey ñaari Sénégal la fi am, honorable.
Noonu bàyyi ma expliqué tax ma la amatul.
Acca.
Ñu fekk fi Sénégal bi ñuy wooyee les Sénégal d'en haut, les en haut d'en haut, comme dirait Henri Lopes avec le pleurer rire. Ak Sénégal bi nga xam ne ñoom la ñu tuddee le bas peuple, mooy ñi nga xam ne wax dëgg yàlla gisuñu woon seen bopp ci régime yi fi jógee. Président Macky Sall ne moom dafa bëgg ñoom un Sénégal de tous, un Sénégal pour tous, mooy Sénégal boo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun dañ ci gis sa bopp. Looloo waral ba mu wëree territoire national bi yépp, dafa ñëw teg fi six programmes yu am solo, ay marqueurs yu am solo. Mu indi fi PUDC. Awa, yow newoon nga Kaolack. Awa, yow journaliste bu xarañ nga Kaolack, yaakaar naa ne gisuma fenn foo xam ne réer na la ci village yi, gox goxaat yi. Mu indi fi Puma. Puma di liggéey ci dëkk yi nekk ci frontière Ñu gis na dëkk yooyu noonu, ñu ci bëri dañoo amoon jafe-jafe, amuñu woon poste de santé wala centre de santé, amuñu woon ay piste wala amuñu woon ndox bu baax.
Frontières yi, zone frontalière yi.
Mu PUDC ñëw saafara loolu yépp mook Puma. Yemu ca, mu indi tamit li nga xam ne mooy bourse sécurité familiale. Dëgg la, ci taax yi xëy na dañ koy néewal doole lool, mais ñu dëkk ci àll bi xam nañ bourse yooyu noonu lan la def ci doomu aadama. Mu indi fii ak PUDC bi électrification rurale. Tey président de la République dem na ba ñu yegg ci 2202 villages électrifiés, mooy 444, 440 villages bu am courant ci année bi moom lay def. Xam lu mu fekkoon bi muy jël réew mi, 84 villages lañ doon ñoo amoon électricité par année.
Par année.
Xam nga kooku liggéey na. Gis nga damay seetaan keroog dëkk bu ñu wax, du dëkk sax, kii laa bëgg, Mbirkilaan. Ci biir Mbirkilaan dafa am lu tudd Maabo. Ci biir Maabo am na commune yoo xam ne ñooñu judd nañ ba màgg ba day ni ñu day, mosuñu am courant. Ça fait même pas 15 jours ñooñu génn di jubilé parce que courant dafa am seen gox. Xam nga kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy wane ne équité territoriale, c'est une réalité.
Waaye na gën a yokk parce que ba léegi am na, ba léegi nag am na ñoo xamee
Dafa fekk 24 % dafa fekkoon ci courant. Mu ngi ci 59 %.
Pour cent.
Xam nga awa, dafa nekk yoo xam ne dafa concret, du lu ñuy inventé.
D'accord.
Kon moo tax ma ne équité territoriale boobu dafa am solo.
Mais xam nga man dama lay expliquer man tamit. Waaw, dama lay expliquer man tamit. Xam nga jële 29 % wala jële 20 % yóbbu 59 %, d'accord naa ci, mais 59 % ba tey 41 % yi amul, daf may metti man, ndax mën naa cee bokk wala nit bokkal ma ci, parce que ba tey ji am naa samay dëkk, samay mbokk yoo xam ne ñi ngi nekk ci village yoo xam ne ni si amul courant. Ñooñu nag dañu war a jot ñoom itam.
Parce que comme un Sénégal pour tous ngeen wax et un Sénégal de tous, kon na ñëpp jot. Te ci seen bourse de sécurité familiale yi dafa féete tam wet. Yow xam nga ne am nga di nga gis ñoo xam ne ay li yéwén yayoo nañu ko et pourtant jotaguñ ci ba tey, te soxla nañ ko lool, te foo leen fekk dañ koy wax. Ku ñu mën a dem si yow sax yaakaar ne mën nga leen ci dimbale, dañuy daal di ñëw ci yow nga leen ci dimbale. Benn jour de toog naa sama bureau ba ci yàgg, nit fekk ma fa, ma ne ko duma police, duma gendarmerie, duma action sociale. Loolu dafa am service yoo xamee ne si ñoom ñoo koy dox. Pourtant dañuy defee ne ñun bu ñu ñëwee ci ñun sax mën nañ leen cee dimbale, te ñun xamuñu sax fu ñu koy nasee, fu ñu koy noccee. Kon ñooñu il faut tam ngeen mu gën a yaatal. Dëgg la, mi ngi def ay jéego, parce que ñun du ñu nekk ci nihilisme boo xamee dañ naan nangam ak nangam dara amu fi. Ah kay, am na yu bare yoo xamee ne si am na ci yu bare yoo xamee ne si fañ ko def priorité la fa ay la yéwén, mais nag am na yu bari aussi yu des, il faut ñu reconnaître loolu.
Waaw, loolu dama la koy nangul. Xam nga tax ma la koy nangul? Xam nga nag mënoo ñëw rek tey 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 Ici et maintenant lépp sotti.
lépp sotti.
Parce que nit ki jéego yi mu teg war na la ne dafa bëgg ñëpp am. Xam nga tey accès universel lañ bëgg à l'électricité. Président li mu bëgg mooy gox bu nekk mu am li nga xam ne moom mooy nga gis sa bopp ci Sénégal gi. Loolu moo waral ñu jàpp ne président, il incarne l'espoir. Li tax ñu bëgg président nekk pour ñun le choix de la continuité, pour loolu mu door, loolu mu tàmbali, mooy li muy liggéey. Équité territoriale boobu mu koy def, ku ne gis ci boppam.
Le choix de la continuité nga wax de.
Loolu lañ moo tax ñu bëgg mu yeggali ko.
Yeggali.
Waaw, choix de la continuité boobu. Xam nga ki ñëw wan la.
Léegi bu dul moom keneen mënu ko yeggale.
Waaw, xam nga Awa.
Waaw, honorable. Bu dul moom keneen mënu ko yeggale.
Waaw, xam nga non, comme moom, comme yoon bu ko yoon mayee.
Waaw.
Bu ko conseil constitutionnel mayee pour mu yeggali ko.
Waaw. Waaw.
Bëgg nañ moom mi def ba ñu gis.
Waaw.
Te amaat sañ-sañ defaat.
Waaw.
Toogaat.
Waaw.
Mu toog yeggali. Te gëm nañ ne conseil constitutionnel may na ko loolu, parce que bu ñuy fàttaliku en 2016, moom la président Macky Sall, bi mu bëggee wàññi mandat wam, jëlee ko 7 indi ko 5 ans.
Waaw. Waaw.
Le conseil constitutionnel dafa bañoon. Te le conseil constitutionnel, c'est le seul juge électoral légal et légitime. Na bañee woon loolu en 2016, bu ñuy def référendum bu 20 mars 2016 avec les réformes, da ko bañoon. Moo tax ma jàpp ne la candidature bi nga xam ne mooy troisième candidature valable na. Maintenant vous me direz que.
Ci laa jëm si woon de.
Waaw, aca demal.
Ci laa jëm si woon de.
Demal.
Non, man bis bu ngeen fexee ba valable ko ci biir réew, dinaa wuti ji nationalité feneen nag.
Xanaa Awa nekkatoo légaliste?
An kay.
Non, parce que Awa, xam nga yow.
Déedéet, xoolal.
Waaw.
Honorable, fàtte waru fi xaj. 2012 lii la ñëpp bañaloon Ablaye Wade si réew mi. Ngeen bokk si ñun ñii ñu bokk si ñëpp di ko bañ ci réew mi. Dañ ko bañoon ba tëdd ci suuf. Même bi mu ne conseil constitutionnel ko ko nangul, nit ñi dañu lànk. Mais bu Ablaye Wade sax dama koy fàtte, parce que man bi ma ñor mooy bu président Macky Sall. Boobu moom dama ci topp pas à pas, daanaka di ko seetaan. Jour bi mu nee dafa bëgg a régler définitivement problème mu ñaari mandat ak ñetti mandat, ñun ñëpp dañu toog di ko déglu. Am na localité yoo xam ne bi mu fa dee campagne daf leen tey laa leen di mu jëlaat sa carte, bu beneen yoonee bu leen ma voteel. Mais dafa toog daal ni dafa verrouiller li ñuy tuddee constitution. Du samay kàddu de, ay kàddoom la moom, te yaakaar naa ne dégg nga ko, sa morom dégg na ko. Mu ne daf koy verrouiller carrément pour bañ problème mu mandat di fi amati, ñu génne ko fi définitivement. Nee na ci article 27 moom liñ ci wax mu ni nul, te daf koy baamtu chaque fois bu koy wax. Ismaïla Madior Fall, l'actuel ministre de la justice, te nekkoon ministre de la justice d'alors, di ko baamtu, kenn ku ci nekk di ko baamtu. Kon tey bu ñu bëggee revenir ci loolu naan conseil constitutionnel mën na ko ko permettre, man daf may daal di jaaxal. Xaw ma nag yéen jaaxal na leen wala jaaxalu leen, mais man honnêtement, man personnellement daf may jaaxal man. Xaw ma nag yéen, mais man moom daf may daal di jaaxal.
Waaw Awa, xam nga le président Macky Sall.
Te yéen ñii fekk naa leen fu nekk ci terrain politique bi. Référendum bi muy am, defe naa 2016, maa ngi yéen ñoo ànd, fu nekk dugg naa fa.
Ni ñu ko doon défendre, kenn ku ci nekk fu nekk fekke naa ci lu bari bokk. Moo tax tey bu ñu commencé encore di waxaati problème mu mandat, man ci Sénégal damay daal di waaru daal. Acca.
Waaw Awa, xam nga tey le président Macky Sall du constitutionnaliste. Xam nga tey am na constitutionnaliste yu bëri yoo xam ne waxoon nañu ne Waaw,
Waaw, moom du constitutionnaliste, mais Ismaïla Madior Fall mi mu fi fekkoon mu koy défendre, moom constitutionnaliste la.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne bokkuñu ak moom parti wala coalition, di ay constitutionnaliste, yëkkati woon nañ kàddu wax ne bés bu ñu demee 2024, président Macky Sall mi am na sañ-sañ amaat beneen candidature. Xam loolu ña ko wax.
Boobu non.
Xam nga loolu ku mel ni Babacar Gueye constitutionnaliste waxoon na ko fi en 2017 la ko wax, au moins 2019. Barthélémy Dias, dégg ngeen vidéo bi, yàgg na ko wax. Nee na constitution bi ma gis, président Macky Sall am na sañ-sañ demande troisième candidature, te boobaa du ma génn di ko xeex. Le président du PASTEF également wax na ko fi, audio yaa ngi fi ak vidéo yi. Xam nga kon tey président Macky Sall moom ci boppam, xam nga nee na man dama verrouiller constitution. Waaw, moom du constitutionnaliste.
Waaw, mais comme ko dénkoon constitutionnaliste la.
Ma ñëw rek Awa, ma daa yeggali. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais xam nga ni naa c'est le conseil constitutionnel.
Waaw.
Même si Ismaïla Madior est constitutionnaliste, y a le conseil constitutionnel moo nekk au-dessus de tout. Nee naa la mooy le juge électoral légitime et légal. Ñoom rek ñoo mën a wax ndax président Macky Sall mën na defaat troisième candidature am. Te loolu ñoom seen taxawaay 2016 ba ñu bañee le président wàcce wàññi mandat de 7 à 5 ans, bañ également dugal ay dispositions transitoires ci biir ak réforme boobu.
Waaw wala déet.
Wax nañu car ni ñu waxee, ni ñu wanee rek, wan nañu ne le président a droit à une troisième candidature. Nga ne ma nag président daf ne M20 temps yi M23 nga fekkee ñu fekkee dëgg la, ñun ñëpp nous avons été des non seulement des témoins mais des acteurs.
Des acteurs.
Mooy dañoo bokkoon ci xeex bi.
Xeex bi.
Ñu xeexandoo ko ne Abdoulaye Wade, le président Abdoulaye Wade du fa amee ñetteelu candidature. Waaye Awa, am nga loo xamante ne bu ko fàtte, ba ñu ko xeexee ne d'accorduñu ba conseil constitutionnel mi nga xam ne wax naa la mooy juge électoral légitime et légal génnee daal di ne joxe un avis favorable. Ba mu waxee ne kii di président Abdoulaye Wade am na sañ-sañ defaat troisième candidature. Ba mu waxee loolu, xam nga ñun ñu ngi nekkoon ci Macky 2012, président Macky Sall di président coalition Macky 2012.
2012.
Xam nga man damay coordonner rek Macky 2012, en c'est la coordonnatrice, mais c'est lui le président de cette coalition.
Coalition, waaw.
Donc moom le président Macky Sall dafa ne ñu ànd ak moom, mu neex ñoo mu naqaree ñu, le droit vient d'être dit, mooy yoon wax na.
Ñu ngi koy soog a wax.
Mi ne yoon non 2000 li ma la wax ni ba 2012 lañu ko wax.
Waaw, moom laa la wax, mu ne yoon wax nañ ko léegi.
Mi ne yoon wax na.
Wax na. Bu yoon waxee topp ci la.
Te ñun ay légaliste lañu. Mooy ñun new ci dëkk boo xam ne amul yoon. Mënuñoo def leneen lu dul ànd ak li conseil constitutionnel wax, nangu ne Ablaye Wade am na droit troisième candidature.
Candidature.
Mi nañu na leen wàcc sur le terrain liggéey, parce que askan moo joxe ndam, askan mooy fal. Bu nekkee ne askan wi jàpp nañu ne ba tey président Ablaye Wade mu ngi seen xol, moom la ñuy tànnaat teg ko fi.
Tànnaat teg ko fi.
Buñ jàppee dañ ko war a changer, teg nga man fii Macky Sall, boobaa dañu ma tànn teg ma fi. Xam nga loolu ñun dañoo constant. Taxawaay bi ñu amoon en 2012 moom lañ indiwaat nii. Dañoo joxaat lépp conseil constitutionnel. Nga ne ma président nee na man bii mooy sama dernier mandat.
Waa léegi nag tout ça pour ça kon.
Waa léegi ma ñëw. Non, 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 xam nga Awa, nous on est resté cohérent. Loolu nangul ñu ko. Bu doon dañoo bañ taxaw fële place de l'Obélisque ne du fi amee, boobaa sax tey bu li amee nga ne ñu yéen vous n'êtes pas cohérent. Mais jàpp nga ne ñun nous sommes des légalistes et nous voulons rester légalistes.
Je suis Waaw, d'accord naa si li nga wax de.
Maintenant.
Waaye xam nga man tam lan moo may bëgg a jaaxal fi mu ne. Kàddu lan lay jariñati?
Waaw, maa ngi ñëw ci loolu. Xam nga président dafa wax volonté am, muy bëgg-bëggam. Bu leen fàtte ne Awa, la constitution moo na ci kaw kaddu doomu aadama. Suñ constitution moo tënk kaddu, serment moo tënku kaddu. Gis nga en communication dañuy wax éthique, yaa ma gën a xam éthique de conviction ak éthique de responsabilité.
Et déontologie.
Éthique de conviction mooy am conviction bi président Macky Sall la amoon. Waaye ñun tamit am nañ sañ-sañ Invoquer éthique de responsabilité, mooy que ne moom tamit moomul boppam, mën na am bëgg-bëggam, mais benn pàcc ci askanu Sénégal ak ñi ànd ak moom ak ñi toog seen kër yi te voté lu ñu kenn, am nañ sañ-sañ ñun Macky Sall mi la ñu bëgg mu nekkaat candidature candidat. Te bu loolu amee, moom dafa war a fàtte boppam, jàpp ne askan bii, jàpp ne moom mooy l'homme de la situation, askan bi jàpp ne dafa incarner l'espoir, war naa wax ak ñoom li ñu bëgg nag mu fekk si leen ci.
Mu fekk si leen ci.
Waaw, te ñun nag ci loolu la ñuy liggéey pour que le président Macky Sall lii nga xam ne.
Non, yow moom su ma la dégloo, jaratul ñuy dem conseil constitutionnel parce que yéen validé ngeen candidature am ba pare.
Waa déggoo, mais lépp rek daa ma awa ma dama lay yóbbu toujours ci conseil constitutionnel.
Non, yéen va déet, non, fi mu ne waa
Tey bu génnoon, conseil constitutionnel bu génnoon ne non non, kan Macky Sall amul droit nekk candidat.
waaw.
Boobu ni nekk woon ay légaliste lañ koy nekkaatee. Mais xam nga, avant conseil constitutionnel di wax, il faut dépôt candidature am.
Waaw. Am.
Voilà, te dañoo bëgg ñun ki nga xam ne mooy suñu candidat, mooy le président Macky Sall, mu déposer candidature am ci conseil constitutionnel comme ni ko keneen ak keneen di defee, ñu càmbar candidature am, valider ko.
Waaw. Aha.
Te jàpp nañ ne dañ koy valider ndax en 2016.
Non non, yéen moom pour moom validé nañ ko ba pare moom, yéen jaratul wax.
Non non, parce que en waaw, mais en 2016 bi mu buggee wàññi mandat wam, kii dafa bañoon conseil constitutionnel.
Kon waaw.
Kon jàpp nañu ne mandat boobu nga xam ne conseil constitutionnel nanguwu ko woon, moo joxe sañ-sañ ñu xalaat ne président dafa nekk ci deuxième quinquennat wam.
Kon daal
Te nag awa, pour la défense de la république, awa, mooy pour ñu gën a jëmmal taxawu li nga xam ne mooy république ak pour la restauration des valeurs yi nga xam ne tey sunu guide religieux yi, chef religieux yi, muy clergé yi, moom la ñu suqat biir Sénégal.
xam nga waaw.
Pour loolu mën a wëy, ku mel ni président Macky Sall dafa war a taxaw yeggal liggéey bi mu fi liggéey, parce que sinon nag awa, bu ñu bàyyee Sénégal ba mu dem ci guuta, guuta mooy li xew ci pays yu ñu wër, muy dëkk yoo xam ne amul stabilité. Ndax ñun stabilité Sénégal gii moo suñu pétrole.
Waaw. Waa déet, taxawal na.
On parle de pétrole, mais stabilité bii moo suñu pétrole.
Non non, yeggaguñu foofu. Déedéet, mais nag yeggaguñu foofu nag.
Te président Macky Sall nitu jàmm la, jàmm lay woote, wax dëgg yàlla, nit fitna.
Waaw, mais yegg waaye nag yeggaguñu foofu nag déjà. Président Macky Sall, ça veut dire que kon bu fi toogul rek guta la ñuy daal di dugg.
Parce que li ñu gis nii, li ñu gis awa ak
Non, déet, ça veut dire que déedéet, yow tamit bu ñu xas yow tamit 17 millions de sénégalais yi fi nekk, ay mag yàlla yu jëmm nekk fi, yàlla def ci ñoo xam ne am nañ xam-xam, am nañ xarañ, am nañ lépp, am nañ ak dal, am nañ ak teey. Nga bëgg ni ñooñ ñëpp toog leen fële, bu fi président Macky Sall nekkul ci guta lañ jëm.
waa xam nga non non, defuma la awa, dafay waxewuma ko noonu.
Honorable, yow tam bul ñu def noonu nag yow tam. Ah si.
C'est-à-dire que xam nga nit bu waxee da nga ko pratiquer ba pare mu toog fi, nga gis ne moom lépp lu muy dox ci jàmm la ko teg.
Waaw. Waaw.
Nga gis ne wax dëgg yàlla du niti fitna, gisoo ko mu tontante ak kenn, gisoo ko muy polémique, gisoo ko mu oote manifester. Même ba mu nekk opposition, mosoo gis président ñu tere ko manifester. Mais président Ablaye Wade oo na ko fi, dik ci boppam oo na ko fi, ñu yóbbu ko, mais newul kenn kaa leen fekk si ma. Dem na ñu càmbar ko, xool ndax moo def al deful, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Dem na jaar ci yoon wi ko neex, yegg wuy ji.
Xam nga ko nit yi nit kooku. Waaw,
Waaw, dem na.
parce que ootewul manifester awa, ñun fekkee nañ loolu yëpp, tranquillement la dem.
Waaw, loolu yëpp fekk na. Waaw, mi ngi noonu nag, tranquillement la dem.
Voilà, mais c'est ça loolu ñu xaar ci.
Mais keneen aussi boo ko bàyyee mu génn dem tranquillement.
Waaw, xam nga, non non, parce que awa, keneen ñeneen ña ngay tudd dañuy faral di avant ñuy dem oote presse bi, ñëpp di leen déglu, ñu ne da suba dañ ma oo, ne ñëpp génn ànd ak man, du benn.
Njëkk ko wax de.
Non, dama la expliquer rek ne du benn.
Non, mais da nga fàtte Idrissa Seck muy dem, mais dafa taxaw, non seulement dafa woo presse bi yëpp, mais dafa taxaw jàkkaarloo ñëpp ban leen ni maa ngi nii. Bi may dugg ci seeni loxo de moom tam noonu la def.
Waaw, loolu moo waaw, mais man li ma xam nga lu normal.
Te xoolal ndiiraan mi nga xam ne si moom moo ko toppoon, et pourtant kenn dóoru leen, kenn defu leen woon dara, dañ leen bàyyi woon rek ñu dem.
Non, xam nga nag awa, y a pas de VIP en politique.
Ah
C'est-à-dire que ñoom ni ñu ooyee citoyen sénégalais bi lambda bi muy dem di wuyu ci, doo yëg du ma yëg.
waaw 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 waaw.
Ñoom également bu ñu jàppee dafa am lu ñu def, bu la ñu ooyee dañu war a dem wuyu ji.
Ñoom ñëpp ku ci mës a dem di wuy nag, ñun ñi yëg nañ la.
Man loolu laa gëm, ndax président Macky Sall ba muy dem kenn yëgu ko, dafa dem.
Ah, li bul waxati noonu de, yëg nañ ko nit ñi.
Non non, oowul kenn, deful point de presse.
Waaw, dañu génnul topp ko parce que wootewul, mais ñëpp yëg nañ ko.
Waaw, mais parce que ootewul, parce que amoon nañu ko sopp, amoon na popularité, amoon nañu ko sopp, amoon nañu ko bëgg, mais wootewul parce que dafa jàpp ne liñ ko waxal defu ko.
Ma ne ko ñëpp yëg nañ ko. Ah waaw.
Day dem tranquillement, wax tranquillement, Ñibbi këram tranquillement.
Waaw.
Et c'est comme ça que ça s'est passé.
Ça s'est passé. Ah, mais léegi ñeneen ñi nag, ñoom tam bu ngeen leen bàyyee ñu dem tranquillement, dañ wuy ji tranquillement, Dellu soit tranquillement.
Mais nanguwuñ ko. Non, nanguwuñ dem tranquillement parce que ñoom ñooy woote.
Ah, li tax nanguwuñ dem tranquillement?
Parce que Awa, dañuy woote ñu leen gunge ne génn leen ngeen manifester, génn leen ngeen yëngal dëkk bi, génn leen ngeen jàmbaarloo force de l'ordre yi. Awa, yaa xam nga bu baax li ma lay wax.
Waaw, mais Loolu du kàddu yu bees ci ñun, waaye loolu du kàddu yu bees ci ñun.
Awa, démb fi la la fekk. Awa, Awa, ñoo xeexandoo.
Loolu du kàddu yu bees ci ñun de. Génn leen, ñoo xeexandoo, génn leen.
Ñoo xeexandoo ci M23.
Xoolal.
Awa, xam nga li xew.
Dama la
Awa, 2007 bañ boycotté élection législative yi.
Loolu yàggul sax.
Créé assises nationales yi.
Loolu ay 2007 yooyu yëpp yàggul. Fii la ñu Ablaye Wade daan wax ne dee leen gàddu ceenu vélo, bu leen gars yi sànnee lacrymogène, bu waddee dina def temps de seconde balaa mooy kiiwaat, jël leen ko sànniwaat leen ko, bu ñu leen dóoree liif jël leen nangam ngeen dóoree. Loolu yàgg na ci opposant yow tam aja, yàgg na ci opposant honorable. Loolu moom xam nga ko moom.
Mais fi ñu toll nii, Awa.
Loolu langage opposant la.
Non, mais nag président Macky Sall, yàlla def ne du bokk ci genre boobu. Moo tax ma ne ku mel ni moom, mu nit yi jàmm. Mu nit koo xam ne réewam jox ko. Mu nit koo xam ne.
Mais dafa fekk ñu am jàmm ba tabaxal ko réew mi ba mu egsi fii.
Waaw, mais xam nga puso bi ñëw ci loxo mu réer.
Waaw.
Xam nga problème bi mooy bu puso bi ñëwoon ci loxo mu réer, ñu ne waaw.
Non, pour mu réer, pour ñu xam dina réer pour ñu xam dina réer ak du réer, day dénkaane, day joxe.
Mais li ñu gis nii Sénégal.
Na joxe.
Li ñu gis nii Awa, yaakaar naa ne bu ñu jëlee réew mi teg ko ci loxo ay aventurier, yaakaar naa ne dina métti si ñun de. Dina métti trop si ñun.
Mi ngi Non, mi ngi suñu kanam.
Surtout fi ñu toll. ñu gis pétrole, gis gaz.
Mi ngi suñu Mi ngi suñu kanam.
Muy loo xam ne président Macky Sall bi mu fi nekkee léegi la feeñ.
Waaw.
Ba ñu naan fii ak fin 2023.
Waaw.
Ñoom first oil.
Waaw.
Ñu naan début 2024 ñoom first gaz.
Waaw.
Xam nga loolu baraaka weesuwul loolu.
Waaw.
Kon kooku.
Mais Yàlla aussi ak ay mbiram, heure bu ko neex la koy génnee.
kon kooku. D'accord naa ci loolu.
Bu ko génnee si ayam, ça veut pas dire que génne na ko ci ayam moom na ko gérer.
Waaw, mais nag gisuñu fi ñoo xam ne wax dëgg yàlla am nañ maturité wala am nañ expérience boo xam ne lii ñu gis.
Lii laay waxati.
War nañ koo mën a Non,
Yaa ngi xas sénégalais yi de, 17 millions de personnes nga ne gisuñu fi kenn koo xam ne mën na lii.
Ñi laaj kàddu bi laa wax. Ñi laaj Sénégal.
Ah, mais ñiy laaj kàddu gi bari nañ ah.
Non, ñi je sais, tudduma kenn, waxuma kenn nit de.
Mais ñiy laaj bari Kon ñiy laaj ñëpp kenn capable ci.
Ñi koy laaj, ñi koy laaj. Waxuma ne waxuma capable nañ au nom de.
Waaw.
Potentiel bi mën nañ ko am.
Waaw.
Mais dama ne maturité bi tax ak expérience bi tax ak discernement bi ak bëgg patriote bi ne si xoli président Macky Sall.
Waaw.
Nga xam ne jàpp na lépp loo xam ne ñëw na.
Waaw.
Dañ ko war a tasaare.
Waaw, léegi yow Xamal li nekk ci xolu président Macky Sall, mais bul xam li nekk ci xolu ñeneen ñi.
Mu nekk am justice sociale. Mais parce que moom moo def ñu gis.
Ah waaw, mais Parce que moo aye, moo def kon ngeen gis.
Dafa def ñu gis.
Mais ki nga xam ne toogagul kay mënagul a def lu ngeen di gis nag.
Waaw, comme def na. Waaw, léegi comme moom def na ba ñu gis.
Waaw.
Te kat am na droit def beneen mandat, ah, muy deuxième quinquennat.
Non, yow moom jox nga ko droit ba pare.
Non, c'est-à-dire que non, du man maa ko jox, mais boo xoolee.
Non honorable, yéen ñëpp jox ngeen ko ko ba pare.
Boo xoolee juridiquement ce qui s'est passé en 2016, di nga xam.
Waaw. Xam nga man du ma juge moo tax.
Man duma constitutionnaliste, mais je comprends.
Mais man kenn laa ci Am na benn juriste boo xamee ni vraiment man je l'admire beaucoup, parce que daf ne moom lu mu bañaloon Ablaye Wade du ko nangul président Macky Sall, Maître Boucounta Diallo. Parce que boo waxee mu ne la carrément, ñu ne ah, mu ne bu fekkee ne taxaw di wax ay droit constitutionnel, mu ne ah, mu ne nañ seetiwaat lan moo indi woon coow li. Parce que li indi woon coow li ba ñëpp di taxaw place de l'Obélisque, li indi woon coow li ba ñëpp di taxaw place de la nation, loolu tey jii moment boobu fa lañ tolluwaat encore. Kon waroon nañ ko saafara ba mu bañ a Waaw.
Waaw, mais kii nga mais kii nga xam ne tey moo ko fekkee woon. Defutoon leader yu bëri defoon, mooy ne li conseil constitutionnel wax ànduñu ci, on fait ce qu'on veut. Non, Macky Sall ba yoon waxee Daf ne ànd na ak yoon parce que légaliste la, républicain la.
Daf ne ànd na ak yoon.
Wax ñi mu àndal kaa leen dem sur le terrain liggéey askan moo xam nga Awa, gis nga mbir mi jarul xuloo, jarul xeex, jarul ay nit di si dee.
Ah, kon baax
Xam nga lu gën a yomb mooy moom nee nañ askan wi bëggatuñ ko, dina leer, nañ ko bàyyi mu dem élection.
Waaw.
Carte yi moo fi nekk. Bu dee askan wi bëgguñ ma président Macky Sall, ñoom ñoo koy wax. Mais yow nit koo xamee ne day dem, nga ne ko doo dem parce que da nga ko ragal, ah, da nga ragal ne bu demee gagné la, c'est pas bien. Da koy bàyyi mu dem.
Ñoom dañu ragal.
Bu dee yow nee nga Ñu ragaloon duñu dem, duñu dem.
Dañu ragal wala yéen a ragal?
Yow boo ne am nga doole, mooy c'est-à-dire que Sénégalais yow lañ bëgg.
Waaw.
Wegatuñ, bëggatuñ président Macky Sall. Mais loolu le meilleur indicateur mooy lan?
Mooy ñu dem élection.
Dem élection.
D'accord.
Askan Sénégal yor seen carte, votel ke leen neex. Bu boobaa di nga xam ne le président Macky Sall est dans le cœur des Sénégalais.
Waxtu wi jeex na, tàggool ñu dem.
Aw, maa ngi lay sant bu baax nag. Wax dëgg yàlla maa ngi lay sant. Waa Kaolack namm nañ la.
Waaw, Kaolack def nga fa liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla. Ba tey jii bu ñu sañoon fa ngay toog, waaye Dakar tamit yaa ngi fi def liggéey bu am solo. Donc ku am professionnalisme nga, donc ñu lay féliciter si loolu. De it nuyu bu baax ki nga xam ne mooy seen kii Baye Omar.
Directeur Baye Omar Gueye.
Di nuyu Baye Omar, nuyu également sama waa classe boobu.
El Hadj Malick.
Malick, maa ko école nag dafa maa ko doon woon, dafa ni laa woon.
Ah, yéen a koy jiiñante de.
Dafa ni laa woon classe, maa ko doon woon.
Yéen a koy jiiñante parce que moom tam nee na da ngaa ni laa doon, nee na moo la doon wan, nee na da nga naan tricher ci moom. Yéen a ngi koy jiiñante daal, ñun nag fekk.
Maa ko doon wan, ni laa la woon. Voilà, donc ma koy nuyu, di nuyu waa kii bi yëpp, Sud FM. Di kontaan si liggéey bi ngeen di def vraiment sur tout le territoire national.
Jërëjëf honorable Adji Mergane Kanouté, moo nekkoon suñu gan ci émission jano bi. Mbokk déglukat yi, jaageen jëf ci déglu bi, jaageen jëf ci colère ngeen fas ak Sud FM seen rajo. Ban ngeen ko kalaat nag ci rediffusion bi. Ñu jox leen dig daje ba beneen, incha Allah.